Ok, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Ah, fii nag moom tubaarkàlla moom dafa mel ni sëñ Gallo Fall lañ fi fekk. Sëñ Gallo mooy ki nga xam ne moo jiite wàllu liggéey bi naka jekk nag at mu nekk itam ak fu ñu ma nekk fekk nañu fa. Danañu leeral xëy na sëñ Talla, sëñ Gallo danañu leeral lu ci bari ci ñim ànd ak médecins yi ak ñi nga xam ne ñoo fi jot a ñëw ak it li ñu jot a faj nan lay demee incha allah. Salaamun minallahi aleykum sëñ Gallo. Déwéniti waay, fekkal déwén yu bari, maa ngi lay ziyaare di la nuyu. Na ngeen def ak liggéey bi, maatan nañu.
Ngi sant Sëriñ Tuubaa.
Acca bisimilah, kon ñu ngi lay joxaat kàddu gi, fas yéene ànd ak yow ni ko daan ànd.
Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di sant Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ne si te di ko ñaanal moom mu fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ñu dajale fii. Waaw, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Saliou. Yàlla taw feexe ñu féetewoo benn pàcc ci liggéey bi muy wàllu wér-gu-yaram gi. Ni couverture sanitaire bi nga xamante ne si moom moo yor lépp loo yëm ci wàllu wér-gu-yaram gi. Ci mbooleem ñetti daara yi nga xamante ne si moom la liggéey bi féete. Juróomi daara yi. Ndax am na yeneen juróomi daara yi ci yeneen ñaari daara yi ci Daaru Sakkoor ak Daaru Moyen.
Daaru Sakkoor,
Voilà, donc ñi ñu àndal, wax dëgg Yàlla ay ñu Pastef lañu. Ñi jóge Ndakaaru, ñi jóge Touba. Ci ñu ànd ko collaboration ak autorité sanitaire yi nga xam ne ñoo nekk ci région médicale bu Diourbel. Ci njiital docteur Moustapha Souran. Waaw, ak médecin chef de région docteur Mamadou Dieng.
Mamadou Dieng.
Voilà, ci district bi nga xamante ne si aussi moom moo coiffé poste bi. Muy docteur Ndeye Maguette Diop.
Ndeye Maguette
Moom mooy médecin chef de district. Ñii dañ ci ànd ak ñoom ci liggéey bi. Avant ñu commencé liggéey bi, dañ cee jokkoo ak ñoom, waxtaan ci ak ñoom, ñoom it ñu def ci seen kéemtalaay kattan. Waaw, ci loolu itam ñu am ay bonne volonté yoo xamante si dañ ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ñoo xam ne bokkuñ sax santé. Ñëw boole seen am-am, boole seen lépp. Ñëw tey bii mooy tente bi nga xamante ni mooy tente médicale bi. Mais boo gisee li wër fii dal ab dal bu mag la léegi. Am na yeneen tente yoo xamante ne si ñooñu ay bonne volonté yoo xam ne dañ ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Boole seen alal. Lii di waañ wuñ fi teg boo xamante ni si dépendre duñ ci kenn.
Gis naa seen waañ bopp léegi.
Ma ngoog ñu am suñu waañu bopp di togg ngir ñoom, di toggaaleel jarag yi. Waaw, jarag yi mooy Ñi tawat.
Mooy ñi nga xam ne dañoo tawat.
Parce que bu ñu ñëwee à un moment donné duñ mën a lekk li ñu doon lekk. Fii lañ leen di yor, faj leen, jox leen ñu lekk. Te ni mu amee fii aussi noonu la amee ci yeneen barab yi. Touba Xelkom mooy c'est le PC. Donc infirmier chef de poste moo fa nekk. Ak ñi nga xamante ni aussi parce que personnel bu ñu ñëwee dañ leen di séddale ci poste yi, parce que daara bu ci nekk ci biir àll bi dañuy def ay tentes yu mel nii. Ku ci nekk ñu yóbbu leen fa. Am nañ ay médecins, am nañu ay pharmaciens, am nañu ay infirmiers, ay aide infirmiers. Poste bu ci nekk nag noonu la ñuy xool ñu la fa jaadu ñu teg ko fa. Léegi nag bu garab yi ñëwee aussi dañuy yóbbu yëpp ci au niveau ci du l'infirmier chef de poste. Ñu séddale garab yi. Bu ñu jël suñuy moyen yóbbu ku ci nekk ñu yóbbu leen seen i garab. Ñu ko ba pare du tere nag bis bu ne dañuy wër superviser leen, xool liggéey bi fu mu toll.
Docteur, bi ngeen ñëwee léegi ndax amu leen benn cas boo xam ne cas bu ngeen yaakaar ne metti na ba ngeen war ko yóbbu Tuubaa wala dara?
Waa ren sant nañ Yàlla bu baax a baax par rapport ak vraiment daaw. Période bi gënoon naa métti. Waaw, mais ren yaakaar na bi ñu commencé ba léegi, ñu ngi ci suñu 2 jours. Benn cas lañ fi am bu ñu évacué. Benn cas boo xam ne si sax accident la. Benn xale bu yéegan ci benn oto daanu. Mais Yàlla suturaal nañu ba def nañ li ci war. Conditionné ko. Teg ko ci ambulance yóbbu ko hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu ngi koy suivre ba fii ñu toll nii. Macha Allah, ñu ngi am yaakaar ci moom bu baax a baax a baax. Vraiment le malade est très stable. Te bi muy jógee fii xawoon naa doy waar lool. Lu weesu loolu nag vraiment li fi nekk yëpp, Yàlla mi ñuy dimbali ñu ngi koy mën a gérer.
Manqué wu leen benn garab itam?
Manqué wu ñu dara. Li nga xamante ne si bi ñu ñëwee, bi ñu defee 24 heures, li manqué dañu delluwaat Touba jël, parce que prévoir nañ aussi budget boo xamante ne si pour loolu la. Affaire garab rek. Dem delluwaat dem jënd ay garab ñëw renforcer waat poste yëpp. Waaw, ci loolu daal lañ nekk.
Macha Allah. Kon da ngeen di waaj incha Allah, ndax ñun saa bu ñëwee comme ni ñu ko daan waxee rek nu ngeen di waajalaat déwén, ndax xam naa dina gën a yaatu, dina gën a toofeexee, dina gën a.
Waaw, yoonu murit moom noonu lay doxee. Moom lu ñëw rek di gën a yaatu. Ndax boo xoolee at yi ci ginnaaw, at mu ñëw rek day gën a yaatu.
Macha Allah.
Waaw, ndax li ñu am ci personnel ren amuñu ko woon daaw, et puis ainsi de suite ci année ci ginnaaw.
Macha Allah.
Waaw, moyens itam wax dëgg Yàlla day gën a yokk.
Mais dama ciy beral nag mention spéciale docteur Moustapha Souran. Parce que wax dëgg Yàlla, kooku moom ku bëgg Serigne Saliou, ku nangoo liggéey Serigne Saliou. Waaw, te ba bañu ci dara, te tax tànqamlu ci dara. Waaw, parce que bi ma ko koy avisé di ko ñuy waxtaan ci mbir mi, ci 15 jours la toll. Waaw, te def na ci lu mu musul def. Wax dëgg Yàlla. Démb bi ñu amee cas d'évacuation boobu aussi, vraiment ci coordination beeg pour évasion beeg yooyu yëpp, macha Allah. Di sàkku nag vraiment ñi nga xam ne ci ñoom lañ bokkal liggéey bi, nga xam ne lii moom fii liggéey Serigne Saliou la. Ku bokk li ku ñuy woo nag ci liggéey Serigne Saliou, yaakaar naa ne dañ laa bëgg lu baax, ndax mbir moom bëri ko bu ñu teg ci tund la rek.
Dëgg la, dëgg la.
Jàpp mu dem, jàpp mu dem. Ku yebu nag nga ñëw jëm cee jàpp, ndax ñu tuddaale ci, ndax liggéey Serigne Saliou moom yombul nag, yombul. Liggéey Serigne Saliou yombul, rawat na nag bu tegoo ci ndigal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te lii dañ ci am ndigalu Serigne Cheikh Saliou.
Ndeysaan, ndeysaan.
Serigne Cheikh Saliou mooy Serigne Saliou.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant nag yéen, di sant leen gërëm.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yéen aussi mi nga xam si ngeen ñu permettre ñun aussi ñu mën a visualiser lii. Xëy na ba ëllëg ñeneen suñu borom yi nga xamante si ñu ngi ci weneen ci Sénégal ak ci bitim réew, ku ci dégg nga xam ni kat fu ñu liggéey Serigne Saliou ngi nii. Ku ci mën a ñëw rek nga jàpp ci, ñu ànd ko.
Macha Allah.
Mooy bu ñu liggéeyee ba pare, dafa ni ñuy defan ba déployer nit ñi, noonu la ñuy defaat, wëraat daara yi, récupérer waat docteurs yi, lépp lu des ci médicaments yi lépp ñu boole ko, dajale ko, yóbbu ko ci poste de santé ba pour dongo yi.
Hôpital bi nekk Xelkom.
Hôpital bi nekk Xelkom mooy dem mettre ko à la disposition de l'ICP.
Macha Allah.
Lépp mooy li ñu indi woon nag, li nga xam ne moom la ñuy jàppale woon nag, tout dara du ci dem.
Macha Allah.
Li nga xam ne tam mooy dund bi nga xamante ni si moom lañ programme woon pour ñi nga xamante si ñoo ànd ak ñun liggéey bi ak malade yi yëpp. Noonu lañ koy jëlee ba ci kër la ñuy toggee.
Ndeysaan.
Tout jël ko def ko ci oto, yóbbu ko ci poste de santé ba. Ndax comme santé moo ñu war nekk Touba Xelkom.
Macha Allah, mu desaat ci daara ji.
Mu desaat ci daara ji. Ndax lépp lu ñu andi, dañuy jàpp ni lépp lu ñu andi rek, bu ñu jógee fii 0 franc la ñu war a demee. Ndax bu ñuy ñëwaat, on reprend à zéro. Loolu moom si dama ko ci kii. Voilà, di gërëm, di sant nag ñi nga xam ne ñoo ñu ànd ak ñun liggéey bi. Fi ni nii boo xoolee xool tant yi, kenn ñoom ñëpp dem nañ tool yi. Te pourtant ñun ñoo ànd ak ñoom, cotisation yi ñuy def yëpp, kenn ku ci ne da ngay cotiser ci wàllu santé bi. Waaw, ñoom ñëpp dañuy dem ci tool yi, seen i soxna ak ñoom ñëpp ñoo nekk fii di toog di togg. Di toggal malade yi, di toggal docteur yi. Macha Allah.
Macha Allah.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Gallo.
Jërëjëf, jërëjëf.